Jàmbat yi nii yàlla na ko nangu yow Cheikh yow.
Ana soppey borom ndànk naar maam Cheikh Bounama Kounta ko sopp neel nii say baaraam laxat masani tuulal firaaxi bi nasbihi.
Góor gi ne laqad masani laal na ma, laqad masani dal na ma, laqad masani boros na ma tuulal firaaxi guddu tàqalokoo gi bi nas bi ànd ak coono bu méttee méttee méttee.
Wa kaana yazuubu alqalba xawfa alxatiyati.
Wa kaana yazuuba qalba xawfal xati'ati. Nee na ko métti bi dem na ba yegg damay ragal sax dafa mel ni susa bu ñu jàpp di les suma xol bi, mel ni kuy waaj a dagg suma xol bi.
Cheikh Bounama nee na fajud waafu waxfir kulla zanbin asaytuhu.
Fajud yal na nga tebe, waafu yal na nga jàmmal, waxfir yal na nga jéggal kulla zanbin bépp bàkkaar boo xamante bi asaytuhu may nañ ko.
Wa waasil xatiyan yaa jazila atiyati.
Yal na nga jox yow borom bi jazilan yaa xati yaa jazilan atiyati, moo leen koo dogoon yow Yàlla bés ni ki tey maa ngi lay ñaan yal na nga ko jox.
Ana soppe abu awliya bi juudika amil la bima nastaxibu.
Comme woy bi dafa commencé jaarum majuru da nga koy bàyyi da nga naan amin yal na nga jëflanteeg ñun bu juudi ko sa tabe laa bul jëflanteeg ñun mukk bi maa ci la nga xamante bi na say yooyee nañu ko loolu ñun la koy ñaan bi jaahi rasul
bi jaahi rasulillahi xayrul bariyati.
Ñun la koy ñaan ci barke Seydina Muhammad mi nga xamante bi moo gën ci lu Yàlla sàkk.
Yatiiru siyaaxan summa yarjiu yaa isaan.
Boobu rek laa soxla woon, maa ngi ñëw. Jërëjëf, jazakallah xayr.
Yatiiru siyaaxan summa yarjiu yaa isaan. Ku sopp borom ndànk nar ne nii say baaraam.
Jërëjëf, jazakallahu xayra. Lu ma bëggoon a jàngale rek mooy Cheikh Abdou Khadir Jilani. Dama wax ne Cheikh al Bounama nee na Yàlla koo jàppee ni nga mel nga defal ko affaire, waaye koo jàppee nu mu mel nga am ak moom affaire. Ma ne Yàlla nag moo xool nu mu mel moom Yàlla mu jàppee ko Cheikh Abdou Khadir Jilani radiyallahu taala anhu. Ma ne Yàlla nu mu mel noonu la jàppee Cheikh Abdou Khadir Jilani. Njàngale bu ma ciy jàngale, Cheikh Abdou Khadir Jilani dafa am bis mu génn. Moo tax boo déggee koo xamante bi dafa remplir lu mu war a remplir ci zahir ak ci baatin, kenn dong la mooy Cheikh Abdou Khadir Jilani. Axtaabul arbaa bu ñu leen waxee axtaabul arbaa ñeent la: Ibrahima Dasuqi, Ahmad al Badawi, Ahmad al Rifaayi ak Cheikh Abdou Khadir Jilani. Cheikh Ahmad al Badawi, Ahmad al Rifaayi kenn la ci axtaabul arbaa. Dañ ko laaj ne ko kan mooy Cheikh Abdou Khadir Jilani, mu ne man yastati wasu manaqibuhu, kan moo am cër ba mun a misaal kan mooy Cheikh Abdou Khadir Jilani. Wa man yablaga mablaga zaaka rajul, kan moo am cër ci borom bi ba jot Cheikh Abdou Khadir Jilani ay cër yu mu am ci borom bi subhanahu wa taala. Mu ne zaaka rajul, nguur gii di Cheikh Abdou Khadir Jilani, bahru shariati an yamini wa bahru haqiqati an yasaari. Nee na côté ndeyjoor bi géeju sharia la, côté càmmoñ bi géeju haqiqa la. Mu ne man ayyuma saa iqtaraqa la saani loo fi waxtina hada. Yow mu bëgg a fee ci géeju sharia demal am na ci Cheikh Abdou Khadir Jilani, yow mu bëgg a fee ci géeju haqiqa demal am na ci Cheikh Abdou Khadir Jilani radiyallahu anhu. Moo tax ma ne géeju sharia ak géeju haqiqa kenn rek ngay dem nuur sax ba sa dundu jeex, bu doon te dundoon nga 100 000 ans mun nga see xuus te doo yegg mukk, mooy Cheikh Abdou Khadir Jilani radiyallahu anhu.